Diobass Info TV, nañu wax ak Diobass.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokk internet yëpp, waa Diobass TV Info du moins. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di ñaan ñaan boobu lépp lu um ci yiw, um ko teraanga, Yàlla na saawaan bawaan ci ñoom ak seen njaboot. Xëy na ñun sax, ñun au niveau de la mairie Tassette, xëy na ñun sax léeg-léeg lu ñuy tontu bëriwul, ndax dañ jàpp ne nit ki moom bés boo ràngoo soxla askan yi, di gérer loo xam ne ñëpp ko bokk, mënoo bañ critique. Mais nag très souvent nag wax day toll foo xam ne xëy na wolof day wax ne xëy na weddi du ragal, mais dindi tuuma la. Ndax boo bàyyee muy dem rek, bu yàggee ñu koy dégg dañ koy gëm. Même ñu koy wax sax, doon sax buñ koy xam nañ loolu amul sax, man dem ba yaakaar est-ce que lu ñu wax sax du dëgg. Ndax dañuy wax ne bukki daa mos a toog benn jour, fekk ñoom ñay ñoom gaynde toog, mun a xaaral ndax sama gaay yi ne leen: gis ngeen guy gële bee nekk ci ginnaaw, am na yàpp. Gaay yi yëpp daw, moom kese mu toog, mu ne: ah, est-ce que lu mu wax sax du dëgg? Daw topp ci gaay yi. Moo tax léeg-léeg nit buy wax ci yow dara, nga nekk à la hauteur, doo ko tontu. Bu yàggee aussi moom sax mën na jàpp lu muy wax dëgg la, doon sax bu ñu ko wax gëmu ko. Moo taxoon tey ñu ne dañuy def benn point de presse pour leeral tuuti rek ci suñu grand bi, grand Mame Gor, ñu di ko nuyu, di ko ziar ci sortie bi. Wax dëgg Yàlla, keroog moom xamewuñ suñu grand bi, sincèrement pour dire vrai, xamewuñ grand bi, ndax lu mu wax keroog xëy na bu laajte woon du dugg ci yu bari. Keroog moom vraiment grand bi daa daanu complètement. Benn pël dama ne: est-ce que grand bi jaarul sax ci jaarul ci lu mel nii? Man ko non, non, yooyu moom du ay mbiram, loolu moom wóor na ma du ay mbiram. Dama jàpp rek grand bi xëy na suñu grand la, xëy na mag mag koy dikkal, xëy na mag, xam nga mag moom léeg-léeg da ngay toll at seen âge yoo xam ne naaj bu tàngee rek tem da nga yaakaar ndox foo loogu seen, da nga yaakaar ndox la, du loolu. Mais grand, je te jure que ñu mu àndal sax n'ont pas compris ce jour là, parce que lu mu wax keroog vraiment yéeme na yéem boo xam ne mënoo comprendre, parce que li mu wax rek bu laajtoon as tuut rek ndeysaan du ci dugg. Te ba pare aussi dama jàpp aussi ñu mu nekkal aussi dañ ko dese weg, ndax grand bi, qu'on le veuille ou non, mag la. Dama jàpp ñu mu nekkal am nay ay enseignants, am na universitaire. Bu ñuy wax dàquñu grand bi, dàqu leen wax. Yaakaar naa ñu bu waxee sax ñoo dàq grand bi wax, mais le fait que ñuy pousse grand bi muy wax, parfois dañu xam ne grand bi du seen baay rek, du seen baay, du seen nijaay. Mais nag naa leen ñaan vraiment nañ bàyyi sama grand, ñu bañ ko wax looti bëgg dugal ko ci ay erreur yu mu def nii. Xëy na balaa may commencer wax ji sax, damay ne ñun suñu candidat mooy le maire Mamadou Thiaw, di mooy le candidat di Benno Bokk Yaakaar. Ñun on est en coalition avec waa Parti socialiste, ñoom docteur Diop. Mais nag suñu biir aussi daa am Yàlla dañoo may lu gën a neex coalition, mooy lu mel ni ak noonu ay ñoom ay kilifa yi, ay kàngam lañu yu mel ni Abat Ndongo, ñu wax Abdou Ndongo, xam moom moo jiitoon réew élection yi passé, moom ñëw na rejoindre, ñëpp xam nañ ko. Ku mel ni Saliou Ñing, xam ne moo jiit, moo xam ne aussi moom candidat la woon 2014, ñëw na rejoindre ñu.
Tête de liste majoritaire.
Tête de liste majoritaire, ñëw na rejoindre ñu. Ku mel ni aussi ñu mel ni waa même waa réew mi, ku mel ni responsable ne Daour Sène, ñu mel ni ñoom Cheikh Anta yëpp ñëw na dañoo rejoindre ñu. Lu mel ni AFP aussi, ay conseillers yu mel ni ñoom Mame Sène, ñu mel ni Marcel dañoo rejoindre ñu. Même PDS sax, ak ñoom Khady Gueye yëpp dañuy rejoindre ñu. Moo nag je crois que lu ñu am moom, je crois que ñun rek la ko Yàlla may ci commune Tassette, ñu di ko sant Yàlla borom subhanahu wa ta'ala baax a baax. Léegi pour ñu ñëw nag ci lu grand bi wax, xëy na duñ mën a jukki yëpp, mais mën a jukki ay quelques points rek. Je crois bu ñu njëkkee mooy ci lu mu wax ci branchements sociaux yi, li mu ci wax, ndax wax na branchements sociaux yi Banque mondiale moo ko def, ñun defuñu ko. Neen loolu waxu restaurant la. Waaw, dama jàpp grand bi nag ci waxu passion la dugg nag quoi. Waaw, parce que xëy na man mi nekk rakam, bu ma laajoon du dugg foofu. Même bu demoon sax laaj waa CO, direction CO, je crois du wax loolu, ndax keroog moom grand bi dafa vraiment dafa xalangu. Lu mu def penalty la, carton rouge direct la quoi. Parce que bu laajee Banque mondiale, lu mu wax Banque mondiale, bu laajtoon Banque mondiale, comité bi, comité communal, man mi maa ko dirigé, man maa ngi ci biir, Tidiane Diop moo ngi ci biir, Pathé Thiaw moo ngi ci biir, chef de village yu mel ni Birane Seck moo ngi ci biir, yu mel ni Samba Soumaré moo ngi ci biir, ñu mel ni Pathé Thiaw ñoo ngi ci biir. Maanaam composante commune yëpp, ku nekk moo ngi ci biir, ñoo ko def gérer ko. Bu ñu paree ñun tànn ñu kenn, chef de village ñoo tànn. Mais problème bi mooy avant Banque mondiale di commencé, maire Modou Thiaw daa commencé bosam, commencé du daw lu yàgg, Banque mondiale doon ñëw, ñu arrêté, Banque mondiale jeex, ñu continué waat. Te li ñu wax dafa am firnde.
Ndax ñun bu demoon CO, ñun dañu am ay contrat avec CO. Contrat bu ñu njëkk am ak ñoom mooy 400 branchements sociaux. Contrat baa ngi nii avec CO. 400 branchements sociaux la ñu am ak CO. 400 branchements sociaux, contrat baa ngi nii la ñu am ak ñoom. Bii du Banque mondiale, bii ñun la. 400 branchements sociaux la ñu am ak moom. Premier contrat bi nekk 30 millions. Deuxième contrat bi ñoo 250 branchements, 250, 265 branchements sociaux la ñu am ak ñoom. Moo ngi nii nekk 20 millions. Ñun la, du Banque mondiale, bokkul ak Banque mondiale. Troisième bi moo ngi nekk 115 branchements sociaux, mu nekk 2 874 940 francs. Maanaam boo ko xayma 52 millions yu teg la ci ndox mi. Bokkul ak extension hydraulique, bokkul, parce que yi ñuy def nii sax am na jusqu'à présent 200 yoo xam ne jàllagul. Lu tax jàllagul? Parce que dañoo dem CO daane lu ëpp 30 mètres, ku ëpp 30 mètres tuyau 63 bi du ko installé. Moo tax ñu am ñoo xam ne ñëpp dañ leen sélectionné woon, ñu ñëwaat ñoon jàlluñu. Moo tax mais été obligé génnewaat ay yeneen millions yu bëri pour def extension hydraulique. Boo demee ni instant yi tu ma toll nii, lu mel ni Tête Séeréer, lu mel ni ay Kër Mbokk, lu mel ni village yu bëri ci commune bi, ñoo ngi fay arrêté branchements sociaux yi, dugal fa ay tuyaux yu mag yi, di tuyaux yi 63 yi, tuyau 90, pour bu ñu paree ñeneen ñi mën a amaat. Mun a grand bi nag vraiment lu mu wax moom, li mu wax dëgg, li mu wax léegi rek vraiment daa def penalty la def, carton rouge direct quoi. Je crois il sort directement du jeu. Beneen bi aussi lu mu wax, wax na aussi ci stade municipal bi. Stade municipal bi moom yéeme na lu grand bi wax. Grand bi nee na seen projet la woon, amoon na plan, mais xëy na nag dama waroon wax Ousmane mu laaj ko ana seen plan. Ak fan la ko ak fan la ko ana kañ la ko joxoon ak fu ñu ko bind.
Ak budget bi.
Ak budget bi, parce que seen budget yor nañ ko. Seen budget 2014 moo ngi nii. Seen budget 2014 yor nañ ko. Seen budget 2014 bu ñu fi bàyyee, gis ñu ko fenn fa stade bi feeñee, gisuñu ko. Au contraire, luñ gis sax ñu budget ci ko ci jeunesse sport moo ngi toll ni lu ñu def ci jeunesse sport, éducation, jeunesse, culture, sport, moo ngi toll ci 8 315 609 francs. 2014.
2014.
Te loolu gis nga lu ñu dajale éducation, jeunesse, culture, sport, loisir, budget. Te lii sax budget la, duñu exécuté, ah, c'est un budget. Lii lañ leen jagloon ci éducation, bu éducation, culture, sport yépp lañ ko jagle woon. Mun a grand bu waxee seen projet la, damay jaaxal. Te et puis li ma xaw a jaaxal aussi, koo xam ne clôturé sax terrain, nooy amee projet stade du 250 millions. Pël bi damaa ne koo xam ne clôturé sax géttu xar, nan lay amee stade 200? C'est xam nga vraiment mbir mi dafa xaw a yéeme. Te histoire stade bi, koo xam maire bu mu faloo rek la am projet miire stade, miire terrain bi.
Clôturer.
Clôturer ko bu mu faloo la am kii da ko faloo rek, parce que maire c'est un sportif. Je crois que loolu ñëpp ko xam, ku bëgg sport la, ku dina jusqu'à présent. Il était un grand joueur ici. Xam nga day tourné souvent, day naa day dañ tooñ sax di wax maa doon takk numéro 10. Effectivement vrai, moom dafa bëgg sport, moo tax bu dafa falu rek sport dafa bokk ci priorité am, mu ne dinaa clôturer terrain bi. Léegi nag temps bu ngeen fàttali ko, temps Omar Youm, am na benn jour Ali Mbaye sax ñëw na fi, ci la ko jeunesse bi ñaan stade, mu promettre naa dinaa leen may stade, stade mucc ayib la leen waxoon. Boobu nag ñu ko gëmoon matul 2 % ci ñax bu ko waxee matul 2 % ci la la may jeunesse bi devant tout le monde. Je crois ñu ko fekkee jeunesse bi bëri na, mais dégg stade te stade bu may defar taset du stade caaxaan, ndax stade boo xam ne am na salle de jeu, am na salle de sport, am na bureau directeur, am na salle de réunion, am na plateforme multifonctionnelle, loolu stade du caaxaan. Moom sax wax na ci diir stade bi ak toj yu bëri yi. Te je crois que loolu dañ ko war a sant maire, gërëm ko, ndax dañu am kilifa bu mat kilifa. Ndax entrepreneur day am, da nga am cahier de charge. Cahier de charge boo ko respecté wul, loo tabax dañ koy tojaat. Loolu mooy fulla ak fayda, parce que gis nañ fi lu dal Mbuur. Suñ kilifa daa mat kilifa, bu doon keneen dañuy cam, dañuy ñëw taf taf yëngal bàyyi ñu, te loolu duñu ko nangu. Loolu moo tax ñaari entrepreneur jaar nañ fi dem seen yoon, ñu dàq leen. Troisième moo yeggale. Loolu mooy fulla ak fayda, moo tax stade du yàgg, parce que lu mat 250 millions doo ko def ci ay caaxaan, doo ko def. Loolu moo ko waral. Mu nag durée bu yàgg toj tojaat yi, fulla ak fayda moo waral toj tojaat yi. Bu ñu ñàkkoon ful, bu ñu amoon fulla ak fayda, suñ kilifa ba amuloon fulla ak fayda, toj tojaat du am. Lu gars yi defar rek day ñëw, te amul complexe devant personne. Loolu da koy wane, parce que amul complexe loolu du am. Mais ku deful, ku mu kii defoo lu yoon, day fëgg table ne lii bëgguma ko, nga dem sa yoon. Loolu mooy fulla ak fayda. Moo tax nag affaire bi yeex. Te je crois que bu mu paree stade bi, bu ma juumul de, Bu dul ci département, bu dul ci biir Thiès, gis ma ko ci département bi. Loolu nag ndam bu rëy la Tassette. Keroog maa ngi wax benn boy neen da koo dugal ci benn groupe, mu leen Tassette la nekk, gars yi ne ko da ngay fen, lii yàq tax xam ne lii mënta am Tassette. Loolu nag vraiment ñoo ngi remercier suñu kilifa.
Pare guñ aussi.
Waaw.
Pare guñ si stade bi.
Waaw.
Pare guñ.
Lu mel ni parce que stade, waaw, c'est vrai, parce que c'est un stade multifonctionnel. Dañ def ay terrain handball, ay terrain basket, ay yooyu yëpp dañ incha Allah dañ ko ci def quoi. Léegi beneen point bu sama grand Bilal mooy les 2000 francs, les fameux 2000 francs, les fameux 2000 francs. Vraiment doy na waa. Xam nga les 2000 francs là, xëy na sax léegi changé nañu te 2000 francs yi askan wi gëmu leen, parce que lu tax 2014 la ñu wax du wër fépp ne as maire daa lekk 2000 francs jigéen moom la campagne, loolu la ñu doon wax 2014. Te pourtant maire falu na. 2014 wër nañ fu ne ne maire daa jël 2014 jigéen ñi ci la campagne. Léegi nag ñoo ngi changé. Keroog dëgg naa mu changé discours di wax ne maire da ko dañ ko dugal, léegi nag gars yi jox ko ay courtier, ay commission. Xam nga naa leen leeral 2000 francs yooyu nu mu demee, c'est très simple. Maire bu mu ñëwee di politique, maire xaarul falu pour yëngu ci wàllu développement. Maire avant muy falu wax may na fi ay nit, ay dëkk, ay machine, lu mel ni Tassette Pël, lu mel ni Kër Mbokkum, ay feneen ak feneen di def avant muy falu, parce que politicien doo xaar ba falu door def. Nit da ngay def loo man balaa ngay falu, mais tant doo def tant falu woo, kooku doyul xel, tey na xel. Moo tax maire muy commencé wala muy commencé ñëw di yëngu ci wàllu développement, ci la fédération des femmes moo ñëw gis ko ne ko dañu bëggoon nga jàppale ñu am financement. Fédération des femmes, Daba Sarr nii fédération des femmes la bokk, Seydou Ndiaye ci la bokk ak ñeneen. Ci lañ ko gis ne maire dañu bëgg nga jàppale ñu am financement. Ci leen moo maire boole ak fondation Servir le Sénégal. Les Servir Sénégal ne leen dina leen financer, mais ci banque la ko jaarale, du leen jox main à main, du ko def parce que du am traçabilité. Léegi ci la Servir Sénégal bool leen ak CMS, Crédit Mutuel. Maire nag bu mu leen boolee ak Servir Sénégal ba Servir Sénégal ne dina financer, ci la maire génn ci jeu bi, ci la ci maire génn, xamatu ci xew, ci la maire génn, parce que jigéen ñi, ay jigéen ñi nekk fi ay am na expérience, ay jigéen ñu mature lañu, jigéen ñoo demal seen bopp. Te ku nekk xam nga aussi banque mënoo fa génne xaalis te amoo compte. Ci la jigéen wax nag moom léegi nañ dajal jigéen ñi, defal leen par 20, groupe de 20, groupe de 10 personnes du moins, ku nekk joxe 2000 francs, mu nekk 20 000. Léegi 20 000 francs yooyu, 15 000 francs yi mooy ouverture compte bi, 5000 bu des mooy carte d'identité yeeg frais de dossier bi. Même añ jigéen sax, fédération bi moo ko doon tabal pour jigéen ñi su fa yendu di añ. Lu waral car bi ñëw fi, jigéen ñoo ko demandé, parce que dañu xamoon ne, imagine toi, jigéen nu ñu tolloon, des centaines de femmes, nga bëgg leen yóbbu Thiès, xaj ñu ci benn banque. Ci la jigéen ci moom fédération bi négocier ak Crédit Mutuel, ñu indi car ba pour yombal ko jigéen ña. Te at boobu Servir Sénégal financé na jigéen 20 millions, jox na leen 20 millions la leen jox. Servir Sénégal financé jigéen 20 millions, te 20 millions yooyu dëkk yi may lim am nañ ci. Kër Makumba Kebe amoon na, Dungel amoon na, Thialé amoon na, Kër Ablaye Diaw amoon nañ ba 20 millions yooyu ba ñëw aussi fayoon nañu. Mais bu ñu fayee ba pare, c'est-à-dire Crédit Mutuel lu mu leen tegoon moo tegoon jigéen aussi, lu jigéen ñi yaakaar noonu la yom yembul noonu, dafa metti woon ci ñoom, condition yi dafa metti woon ci moom. Moo tax jigéen ñi bàyyi loolu ne maire vraiment condition yi kii def kii teg Crédit Mutuel daa metti, dañu bëggoon xool leneen. Maire bool nag crédit ak maire bool leen ak Crédit Solidaire, mu jox dafa jox jigéen ñi 5 millions. 5 millions yooyu jigéen ñëw PAMECAS garanti ko. Mooy xam exemple Tassette ni am na 100 groupement yoo xam ne dañuy leb te duñu fay, dañuy leb sans garantie. 5 millions yooyu maire boole Crédit Solidaire, 5 millions la ñuy def garantie. Da ngay leb parce que banque booy leb da ngay garantie, mais dañuy leb sans garantie. Boo ñëwee Crédit Mutuel bu Tassette pam na safla PAMECAS bu Tassette bii, affaire bi nii la demee, leneen demu ci. To am nit na aussi vraiment booy wax da ngay wax ci loo xam ne vraiment wóor na la, surtout ab aqulaa taala, ab kilifa na lu am solo. Loolu moo tax ma ne grand bi rek bu laajte woon rek day xaw doy waar, mais comme jox naa carton jaune ci première question bi rek, moo tax aussi comme il est hors jeu, léegi nañ continuer ci kii quoi. Te léegi li mu fàtte aussi ci groupement jigéen ñi, même sans groupement yi, am na groupement yoo xam ne maire moo leen fayal seen, maire moo leen fayal ñu am kayit, lu mel ni Sipan, lu mel ni Ngaleen ak yeneen ak yeneen. Maire moo jëne xaalisam pour ñooñu mën am kayit. Beneen bi aussi wax na ci Prodac bi, le fameux Prodac aussi. Xam nga Prodac, xam nga lu ci neex mooy Tassette ay borom xam-xam ngi fi, intellectuel ngi fi, ay cadre ngi fi, ay étudiant ngi fi, ak njàng ngi fi. Prodac projet état du Sénégal la, du projet mairie Tassette. Mairie Tassette bind ko mënu cee changer virgule, état Sénégal moo ko bind. Bu mu ko bind mu nekk njëkkante maire Sénégal Maire, astafurlah, maire Tassette, comme moom daa bëgg dëkkam, lu mu gis lu baax rek da ci jiitu, mu indi ko Tassette. Mais ñëpp xam nañu Prodac, c'est un projet de l'État du Sénégal. Te bu ñu def réunion fii, bu ñu koy voté, tous les conseillers, y compris l'opposition, bu dañ ko voté. Benn conseil rek moo d'accordul woon, te ci ñun la bokk, te moom daan problème mooy maanaam kayit yi, ban suuf si, ban kii lañ koy def. Ci ban tur lañ koy def. Mais ñëpp ko voté. Prodac, on woo nañ tous les chefs de village. Bu ñuy wër village yi, sous-préfet ñëw na, adjoint préfet, sous-préfet bu Noto ñëw na, Umu kii, la dame la, Umu Jamanka, ak adjoint préfet bu Thiès. Moom foofu kenn amul lu muy nëbb.
Prodac seen bopp ñëw na.
Xam nga moom projet boobu nag, projet état, ñu ne seen projet boo xam ne dañoo bëggoon a yëkkati village yi. Prodac, dem leen gëstu Prodac, ndax Prodac am na yëkkati village. État du Sénégal, ban njëriñ la am? Mu war a dimbale population, war a fixer les jeunes, war a fixer population bi, di yëkkati ay village. Au contraire, Prodac dafa am projet boo xam ne fu mu am village alentour yi, dañ defal aménagement, defal leen courant, defal leen ay yoon, mais pas le contraire. Moo tax bu ñuy wax aussi dañu yaakaar ne, xam naa ñi dañuy wax, xëy na dañu jàpp ne xëy na waa Tassette dañu jàngu maître wala boog, parce que lu ñu wax ne mën nañu ko mën, on peut le vérifier. Lu ñu vérifier du loo xam ne ñoo ko bind. Moom nag di wax ne mais daa bëggoon jël suuf Tassette, daa bëggoon ci yéen ay population, loolu vraiment ay nax, ay wax nax sa bandang la vraiment. Beneen bi aussi mooy wax na ci forêt classée bi. Forêt classée bi laa tuddee un projet politisé pour ou contre la population. En tout cas, c'est un projet politisé. Mais dama bëggoon ñëw avant ma ñëw ci contrat bi, dama bëggoon ñëw pourquoi forêt classée bi, pourquoi maire dem ci forêt classée bi, pourquoi maire dem ci forêt classée bi. Le pourquoi d'abord la ñu war a poser. Parce que dañ ñëw, maire dafa ñëw laal tous les secteurs, secteur bu ne, éducation, santé, fu nekk la laal, emploi des jeunes mu dugg ci tool. Mu xam ne aussi aucun pays développé, aucun pays sous-développé mënul, surtout même pays développé mënoo développer sans agriculture. Ci la maire wax ne léegi pour mu dimbale nit ñi, askan ñu mën a am koom-koom, il faut mu wut benn projet boo xam ne askan dañuy am ndox, am intrant, xam nga, am matériel, am lépp.
Accompagnement.
Accompagnement pour mën a dem. Ndax jël suuf bi di ko jaay agro business, ñuy fay ay weer, ay weer, ay journée 2500, ay 3000, loolu taxul kenn développé. Loolu boo ko amee, weer dee da ngay jënd ceeb mu jeex. Moo ne il faut que mu trouver projet boo xam ne bu ko defee askanam dina ci mën a gagner ay millions et millions. Mais problème bi mooy bu mu amee idée boobu, dañoo wër fu ne, mënuñu ko am. Réserve Tassette daa jeex, amatul. Réserve Tassette daa jeex. Lu tax réserve Tassette jeex? Parce que dañu fekk équipe bi fi nekkoon, ñoom sama grand bi, sama grand bu baax bi, ñoom grand maam, dañoo joxe lépp.
Dañ ko dilapidé.
Lépp lañ joxe. Parce que boo demee Sipan, joxe nañ fa 120 hectares lañ jox espagnol yi. Sipan, 120 hectares laa wax lañ jox espagnol yi. Te 120 yooyu, lu ñu waxul, 120 yooyu, forêt classée bi am na ci 20 hectares. Lu ñu waxantu, waxuñu ko de. Lu ñu ci espagnol yi 120 hectares, te 120 hectares yooyu forêt classée bi am na ci 20 hectares. Ba pare aussi ci 120 hectares yooyu, école catholique Palam am na 10 hectares. Te lu gën a métti yooyu, bu ñu koy joxe, ñi fa amoon tool, quelque lañ jox, quelque ñu jox 100 000 lañ leen jox, ñeneen joxuñu leen dara. Lan moo gën a métti lii? Ñu jóge, ñu ne déet, ñu dem lu mel ni Thiénaba, joxe fa 160 hectares. Dama fàtte sax, balaa may dem Thiénaba sax, fàtte woon naa Idrissa Tall. Kenn nit à Sipan, kenn nit, ñoom grand maam lañ jox 100 hectares. Ko xam ne dëkkul Tassette, baayam dëkkul Tassette, yaayam dëkkul Tassette, maamam dëkkul, amul dara relation Tassette, ñu jox ko 100 hectares à Sipan. Te pourtant boobu waa Tassette am na jeunes yoo xam ne ak ñoo xam ne seen baay, seen yaay fi leen juddoo, amuñu suuf bu ñu béy. Ñu jël 100 hectares jox ko benn nit à Sipan. Te grand maam ñoom ñoo def loolu.
Moo ko jiite woon.
100 hectares laa wax, jox ko benn nit boo xam ne amul ndey, amul baay, jox ko ko moom ne borom borom moo ngi ci def lu ko neex à Sipan, kenn mënu ci dara. 100 hectares boobu tey, maire boo ko amoon tey, def forage, defal leen ndox, loolu sax naa ci ñëw sax, loolu naa ci ñëw. Ma ko newaat, ñu dem Thiénaba, jox 160 hectares. Te ñun sax bu ñu defee évaluer, bu ñu ko defee kii audit bi, lu fa nekk mat na 180.
Ñu jox ko ay gan espagnol yoo xam ne dëkkuñu fi. Ñun déet waay, ñu jëlaat Mbousnakh jox fa 300 hectares. Te 300 hectares yooyu amoon na 100 hectares yoo xam ne kii la woon, nu ñu ko waxee sax.
Réserve.
Non, réserve mooy, mais am na lu ñu ko doon. Mise en défaut, mise en défaut la woon. Ñu jox fa 300 hectares, 100 hectares boo xam ne ci 100 hectares mise en défaut amoon na délibération 100 hectares ñu joxe ko sans désaffectation, ñu joxe ko 300 hectares. Lu mel ni boo demee Ngent Sourang, lu fa am environ mat na 80 hectares. Diggante Ngent ak Mbousnakh nag foofu dañ kaa c'est di boo demee foofu ay procureur ak ay kenn ay directeur société lañ ko jox ba mu jeex. Moo tax maire bu mu ñëwee daa fekk suuf si jeex. Te maire il a des projets. Parce que daa bëri jeune, jeunes yaa fi ëpp. Te jeunes yi ñu liggéey parce que ñëpp mënuñu liggéey ci bureau. Il faut que mu xool jeunes yi fu ñuy liggéey. Moo tax nag maire bu mu ñëwee amatul fenn, mu ne naa dem ci forêt. Comme que forêt classée bi kenn moomu ko, état moo ko moom. Naa dem foofu contrat de culture jamono bu texte la woon. Xam nga mun naa si ñoom contrat de culture parce que boo demee lu mel ni Mbao, forêt Mbao am na fa, mun naa si ñoom contrat de culture. Contrat de culture durée la. Mais forêt classée yaa xayti nan la ni mën a tooge ne maire daa bëgg a jël forêt classée? Ab maire ku jàng Sénégal, ab forêt classée foo xam ne ñëm fa dagg benn car. Waxuma sax maire, mais ab ministre, muy ab député, muy ab ministre, kenn ñëm faa laal dara. Forêt classée kenn rek moo ko mën a déclassé, mooy président de la République. Yow nga toog nga ne ab maire daa mën a jël forêt classée bi. Te foofu ñun dañu am ak ñoom ak forêt classée, dañu am contrat de culture. Jamono boobu mu était en vigueur contrat de culture ak ñoom. Contrat de culture dafa jaar ci les services techniques, jaar fu mu war a jaar yépp ba ñu am contrat de culture. Contrat de culture baa ngi nii. Waaw.
Signature.
Waaw, xam nga contrat de culture. Mais yaa xayt forêt classée ku ne dañ ab maire mën na koo jël, da ngaa jàngul. Gis nga contrat de culture baa ngi nii. Mun xam nga jaar fu mu war a jaar. Xam nga forêt classée bi lu tax ñu bañ ko, waxuñu ko parce que kenn ci ñoom dama wax ne yéen affaire du jàll. Ma ne ko lu tax? Mu ne duñ ko def parce que bu ñu bàyyee fii lu mat 400 jeunes ngeen doon leen liggéey, kenn mënatul campagne contre yéen. C'est la vérité. Parce que lu maire bëggoon, boo xoolee Pareba bu nekk pour ndox wala tase pour loolu maire bëggoon, parce que Pareba boo demee ñoo lay defal ndox, accompagner la, loo béy yaa moom. Effectivement loolu la bëggoon, mu am Pareba, mu am Tassette Peul. Mais foofu superficie ay 3 hectares fii, ay 6 hectares, loolu lan la man. Mais man sax 100 hectares yu ñu amoon tey ci forêt classée bi, 100 hectares yoo xam ne dañ koy abal, xam nga 100 hectares yoo xam ne dañ am ndox, am intrant, am accompagnement, loolu ñaata million la bi ci Tassette. Imagine toi yow tubaab yi lu ñu fi jëlee fii Thiénaba, lu ñu jëlee fii Sipane, imagine bu doon loolu waa Tassette kese ñoo ko moom. C'est combien de millions ça? Ay nit pour intérêt politique xeex loolu ba loolu naax saay. Il se permet di donner à donner leçon parce que am na ñoo xam ne effectivement am ñoo xam ne ci lañ jëlee xaw a dund. Parce que ñun aussi xëy na li nga wax, li ñu wax léegi mooy on ne communique pas. Xëy suñ communication aussi moo desoon côté boobu. Ci ñoom aussi ci la ñu profité. Mais forêt classée lu la waaye wax lii la moo nekk ci forêt classée du leneen. Beneen bi aussi wax na ci lotissement bi 2016, neen lotissement baa ngi fi, ay feuilles lañ joxe, wax waaye ay waxam grand bi, sama grand, non sama grand daal vraiment xam.
Ay waxu restaurant.
Grand ba grand daal xam nga non bëgguma bu leen reetaan sama grand bi waaye sama grand la nag aussi.
Dafa duggoon restaurant rek.
Sama grand bu leen ko reetaan quoi.
Daa duggoon restaurant génn.
Mais non non non.
Biir bi fees, xamul lu muy wax.
Mais daal wax leen ah, maanaam lotissé bi bu ñu ñëwee ñun au début on bu ñëwoon sax lotissé daa amoon boo demoon ba côté toolu Baye Samba Daloor foofu, ñoom bu ñu lotissé amoon na quelques yu desoon, loolu rek lañ bëggoon laal ay poche parce que ñun lu ñu bëggoon mooy normalement comme kër yaa ngi fi kenn dëkku leen, dañu war a nangu kër yooyu, dañu war a nangu kër yooyu jox ko ñu ko soxla, war ñoon lotissé. Mais dañu xam ne aussi xëy na ñun yërëm ak maire ak yërmande bu ñu am ci askan wi, maire yërmande bu am ci askan wi moo tax defuñu ko, ndax xëy na ngóor mën na am kër am moyen tabax ko, mais rakam amul moyen. Te buñ jëlee kër dañu roy, buñ jëlee kër yi nangu ko jox ko ñeneen, dañu roy, dañuy lor xale yi. Loolu moo tax maire ne ngon jëlu amoon nañ projet nangu kër yi, mais nañ ko bàyyi parce que buñ ko defee dañuy lor suñu askan. Mais normal waruñu lotissé, dañu war nangu kër yi parce que ñoom def nañ ko ah, ñoom nangu nañu kër ay ñuy nangu seen kër fii def nañ ko, ils n'ont pas hésité ñoom nangu ko. Mais ñun nag yërëm suñu askan moo tax nanguwuñ kër kenn, ñun nañ lotissé. Lotissé Tassette bi, ñun lotissé Tassette dafa jaar yoon, jaar na fu mu war a jaar parce que Amoon na ñoo ngi délibéré le 3 di ñoo ngi délibéré le 2 6 2018 lañ délibéré. PV baa ngi, PV délibération bi, c'est numéro 2, c'est le numéro 2 du conseil municipal Tassette, le 2 6 2018, je crois 6 6 mooy 2 juin. Ah, sous-préfet moo ngi ko approuvé le 3 7 2018 sous le numéro 1 la ko approuvé. Mun am na approbation, preuve yaa ngi fi, am na délibération, am na approbation. Léegi moom lu tax maire si ñëwul? C'est ça la grande question. C'est très simple, bu laajte woon ñu wax ko. Xam nga tax maire si ñëwul acte bi ba léegi? Parce que géomètre bu mu ñëwee def liggéeyam ba pare yóbbu ko, daa malheureusement dafa laaloon ci TF Tassette Wolof, daa am titre foncier, da koo laaloon. Fekk na ñu liggéey ba avancé. Ba mu demee service technique ne ko il faut que nga dindi titre foncier bi, parce que xam nga ñoom defoon nañ benn lotissé, mais lotissé boobu géomètre bu mu liggéey bees bi da ko cee boolewal ci biir. Loolu nag pour dindi TF affaire yooyu jël temps. Léegi bu ñu jëlee loolu ba dindi loolu, problème bi lu ci xaw a gàllankoor mooy jusqu'à présent plan bi daa am kër yoo xam ne dafa des ba léegi nekkul ci plan bi. Lu mel ne Tassette Peul ba léegi, côté zone Tassette Peul bi, zone I yi ba léegi dafa des ba léegi. Te maire daa ne moom balaa muy signé dañ koy indi lépp mu signé doo benn yoon, parce que bëggul di signé par benn par benn. Loolu lu mu indi mooy mën nga signé benn acte, toog 6 mois ñu la indi comme ça nga signé acte bi, ñu bind ci Oumar Lo wala Younous, nga signé ko, ñu dem 2 3 mois indi la même acte bi signé Ngor Sène nga signé. Pour bañ loolu nag mooy nañ ko indi liggéey bi yëpp na pare benn yoon mu signé ko. Loolu nag ba léegi moo yembagul, mais incha Allah jàpp nañu bala élection yi, incha Allah bu Yàlla defee jàmm ci luñ suñu yéene, bëgg nañ bala élection yi jot seen këyit. Lii moo nekk ci lotissement bi, leneen nekku ca, amul leneen. Te pare aussi dama fàtte aussi wax leen commission d'attribution mu ngi réunir le 24 12 2018. Lii moo nekk ci lotissement Tassette, amul leneen. Leen tax ñoo ngi dégg lu ne, am ñoo xam ne moom lañ def, noonu lañ def campagne. Ñoom am ñoo xam ne dëgg naa dañ ne nit yi bu ngeen jàppalee sax yéen lañ da ngeen jàppale ba ñu gagné jox leen kër yi. Ñii ñoo ngi wax ne maire ñemul signé, lu nekk lu nekk ñoo ngi koy wax. Mais nag na lu tubaab di wax, détrompez-vous. Ñun suñu lotissé bi lu jar leeral la. Xam nga ñun dañoo délibéré ba pare, mais maire dañoo wax ne ñun sama askan bugguma ngeen forcer kenn. Bu ngeen dugg toolam na ngeen waxtaan ak moom, bu leen forcer kenn. On a délibéré am suñu koy bu ñu neexoon ñu forcer askan wi, mais maire da wax bu leen forcer kenn, dem leen ku bu ngeen dugg toolam d'accordul bàyyi leen ko. Ku géomètre sax bu juumee dugg ci toolu jàmbur neen ko nëbbu di borne yi, te kuñ dem dañuy waxtaan ba jubóog yow. Condition mooy boo bu ñëw boo d'accordee 50 %, 50 % yow yaa ko moom, 50 yaa ko moom, mairie moom 45 %, géomètre moom 5 % yi. 5 % yu mairie am moom lay jox ñeneen ñoo xam ne amuñu tool te bëgg kër, bëgg a dëkk, moom la koy maire di jox. Mais est-ce que ñoom démarche boobu lañ def ñoom bu ñu lotissé 2003 waa Tassette ngi fi? Ñoom dañuy dugg sa tool force.
Dagg.
Sans négociation, sans contrat, amul leneen, te duñ la xool sans duñ la wax sa quota ne la déedéet, ñooy xool leen neex ñu jox la. Moo tax am na tool yoo xam ne borom mën na ko am 20 terrain, benn lay am wala ñaar. Te loolu je crois que loolu ñu wax pour mu leer, je crois ku laajoon Cheikh Ngiraan seen tool bi nekk, seen tool boobu nekk ginnaaw Tassette yaatu la ñaar ñaar la nga la ñaar terrain lañ fa am, wala nga laaj ñu mel ni jileen bu Tassette Olof, wala nga laaj famille Ba, wala famille Baro, waa famille Baro, wala nga laaj aussi waa Tassette Pël, dama fàtte sax paa bi nu mu tudd sax, Góor a Mati, nga laaj leen. Ñun déedéet, ñu joxewuñ doole, parce que ñun dañu fal ngir askan wi, dañu liggéey suñu askan, jaayuñu kenn doole. Ba pare ñoom lu ñu waxul, espace vert ñuy dagg plan Tassette bu ñu bàyyil yow boo demoon tey dispensaire, lu jël dispensaire ba station fu mu nekk ba fourrière bi ba kër yooyu yëpp ba bund ñoneen, espace vert la. Te lu garaaw mooy am na xam hôpital lañ ko jaglewoon, dañu jagle hôpital Tassette. Xam nga hôpital Tassette fu mu yem, moo ngi jëlee dispensaire bi dem station, stationnement, dem ba fourrière, foofu yëpp dispensaire lañ ko jagleel, moo ngi ci plan Tassette lañu la ci bàyyi, mais dañ ko daggaat. Espace vert ginnaaw kër Sëñ Tuubaa jàkkaarloog CM ba, lu jëlee bande boobu CM ba ba ci station, beneen station bi yëpp espace vert la. Espace vert yëpp dagg nañ leen. Bu ñu fa yemoon sax mu neex, mais ñoom dañoo jëlaat kër yi aussi, kër yoo xam ne ay seen borom am nañ këyit, ñu daggaat kër ya. Kër dañ ko dagg ba am këyit, ñu jëlaat daggaat xaaj kër gi jox keneen.
Te ñoom ñoo ko doon dagg à main, te duñ ay géomètre.
Te ce qui fait que à Tassette, loolu moo tax à Tassette boo xoolee tey da ngay ay actes yoo xam ne dañ ko blanco, actes yu ñu blanco, Ay kër yu ñu flanco, fàtt ay mbedd.
fatt mbedd yi.
Et puis loolu sax garaawul, mais lu gën a garaaw mooy ñoom bàyyi ñu registre foncier.
Registre foncier amul, ñoom bàyyiwuñu registre foncier.
Lii lañ fi bàyyi comme registre foncier.
Lii la ñu bàyyi, lii la ñu bàyyi registre. Xoolal ab xool ay feuilles, lii la ñu bàyyi neen lii bàyyi ñu registre foncier, lii la ñu bàyyi lii. Te lii am ñoo xam ne am nañ kër, am seen ak seen tur newul fii. Am na ñoo xam ne aussi da ngay gis benn kër am ñaari tur. Ñun suñu mbaax am na naa ci benn exemple rek, xëy na boo xam ne sama grand maam na ko xam, xëy na moo tax ma di ko jox, ma ne mën naa jox yeneen parce que bëri na lu mel ni Astu Ami Diouf, mbokkam la ak Astu John te séeréer. Benn nit la am, benn nit lañ am, benn terrain la, ku nekk am su yor sa acte. Pourtant ñoom bu ñu ñëwee ci ñun, bu ñu neexoon ñu ne dem leen tribunal, suñu yoon newu ca. Mais dañ leen woo ñu ne Ami, comme sa acte yow moo jiitu, muñal yow Astu, dañ leen jox kër. Te loolu bu ñu neexoon duñu ci fekk. Te kaay def nañ ci lu bëri. Am na ku ñu wax aussi am na ta baax tase fële baye, kooku am na kër yor ak tam, bu mu ñëwee daa fekk keneen tabax ko, te boo kooku am na kayit. Xam nga ñun buñ dul wax, xam nga ñun homme d'état lañ, bëggu ñuy wax. Pourtant lu ñu xam ak a bëri, lu ñu gérer ak a bëri, te loolu ñeexul, loolu duñ ko gérer. Ay actes yoo xam ne dañ ko photocopie en couleur. Te lu grave mooy am na terrain yoo xam ne jusqu'à présent Tassette kenn moomu leen, ñoom ñoo xam ne waxuñu ñu ko, dañ ko garder, waxuñu affaire yi, dañ ko garder. Mais ngoon ñun bu ñu waxatul kenn du wax. Te man sax li ma jaaxal, balaa may jëm beneen point bi, man keroog sama grand bi dama yaakaaroon Ñaari point yu mu dëgg, dama yaakaaroon amuñu candidat, dama yaakaar seen candidat am xëy na am ñoom amuñu bilan ci li ma jàpp.
Borom waxu restaurant.
Parce que tey boo amee occasion mel na da nga war a bilan sa candidat. Mais ñoom lu ñu fi def, ñoom magar lay moom lu mu fa def di encore attaquer maire bi fi nekk, maanaam deful li, deful li, deful li, deful li. Mais ñoom waroon, boo waxee loolu waroon nga wax aussi, yow war nga def sa programme, yow itam sa programme, di moins dama juum, sa programme, sa candidat war nga toog occasion mel, war nga boo defee ba pare nga ne sa programme candidat nii nga boo faloo lii ngay def, ni nga def, ni nga def, ni nga def ba am yoon, di nga defar yoon, ni nga def ba am ko, di nga defar lii, di nga defar lii, di nga defar, di nga defar lii. Mais malheureusement yaakaar naa daal sama grand keroog yaram bi daa santoon fay keroog quoi.
Diobass Info TV, le miroir du Diobass.